Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax, sunuy jëf, lépp teg ko ci taqwallah. Moom la nu sunu Boroom di wax ne yoonam waa ngi nii jub xocc, na ngeen ca tegu rikk, bu leen ko topp, bu leen ko wàcc. Ku ko wàcc day dugg ca ñall ya, ca ñall ya fi muy jëme nit mooy fuy fii rek. Yal nañu ci Yàlla musal. Loolu ci la ñuy sukkandiku delluwaat ci Alxuraan ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi tuuti lu Alxuraan ne du na nit ñi bëgg ne noonu la. Yal nañu ci Yàlla musal. Am na ay dégg-dégg yoo xam ne dañ cay tànn ñaar rek, yoo xam ne dem nañ ba ñu bare bare bari gëm ko di ca dox, ni ko jamonoy wax, ku ne naan ci nangam lay dox. Am na ca baat bu ñuy tudde barke, am na ca bu ñuy wooyee taraanga. Barke ak taraanga nag dafa mel ni dañoo jege te wuute lool. Benn, buñ bokkee fuñ jóge it bokkuñu fuñ jëm, wala buñ bokkee fuñ jëm it bokkuñu fuñ jóge. Noonu dañuy wuute ba faawu daal. Bu dee bi ma jëkk a wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer wax nañu lum doon. Loolu ku ko wut mën na koo am bu ci Yàlla àndee. Muy barke, mooy alal dong, alal rek. Alal seexlu wut kenn, seexlu wut ñenn. Waaye nag teraanga moom, Yàlla mi yor nattukaay yépp yépp mooy nattal kii ba xam teraangaam ji ñu koy waxal wér na wala déet. Teraanga fa Yàlla moom mooy taqwallah. Mi ngi wax ci Alxuraan ne yéen nit ñi, nit ñi nag bu ko waxee góor ak jigéen ak mag ak ndaw a ci yam, jullit ak ku dul ab jullit, ku gëm dara ak ku gëmu dara, ku boppam jëm kaw ay tànkam féete suuf, muy wax ñi xam mooy nit. Nee na li tax mu war a wax ak yéen, nit daa am xel di tànn. Boo fa tegee yaar ne ko demal jël sa benn, mu seet ba ko ca gënal, kon daa am xel. Ko amum xel nag moo mat a waxal, moo gën a mat a waxal. Mu ne yéen nit ñi, li wér te wóor mooy moom Yàlla moo nu bind ci yooyu ma tudd, góor ak jigéen, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mag ak ndaw, góor lay doon wala mu doon jigéen. Wutal leen kenn ku nekk fam jaar ba ñëw ci kaw suuf ba man fee jaamu Yàlla. Li tax mu wuute leenu noonu nag, daa bëgg ñuy xàmmeente rek, koo gis xàmmee ko ak moroomam. Waaye bu kenn yëkkati ay mbagg naan fii la bokk ak faa ba tax mu fee jafe ne moo féete kaw kenn, boroom teraanga la. Déedéet, teraanga dëgg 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 fa Yàlla moom mooy ki gën a ragal Yàlla fi yéen. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon bu fekkee barke mooy alal daal, alal kese, waaye teraanga nag mooy taqwa dëgg dëgg dëgg. Sëriñ bi ci xutbaam bu siiw boobu ñuy jàng ci Korite ak Tabaski ma nga cay wax ne wala tatlubul karama bi gayri taqwa, fa inna al karama huwa taqwa. Bu kenn wuti teraanga te jaaru ko ci taqwallah, ndax taqwallah ku ci teg tànkam mi ngi ci biir teraanga bu ko yëgee ak bu ko yëgut. Waaye bokk na ci yi nit ñi fasit mooy alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti, te mooy barke.
Am na ñooñ dañuy gis ku yor lu bari ba noppi ne ca la ko neex, seetatuñ nam ko amee, seetuñ lu neex lu ko neex lam nekk, waaye dañu bëgg a mel ni moom rek. Ndekete yoo am nañu Yàlla yor alal bañ ne boroomi barke lañ, du Yàlla da leen a bëgg kese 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 jox leen ko, wala daa am ñum xool yeneen di gët ba joxu leen ko. Waaye ña bari na foo ko gis foo xam ne fii Yàlla daf ko caa nattu, dafa ko nattoo, daf ko nattoo. Bis bu yëkkatee ay waggam nag jàpp ne daa gën a yeewu nit ñi wala da leen a dàq liggéey, juum na. Mi ngi wax ne am na si ñoo xam dañuy dem ba yëkkatee ay waggam naan nahnu aktharu amwalan wa awlaadan, kon li leen di dal duñu dal nun, fu ngeen xam jëm leen fa, ñun moom ci lu wóor lañ nekk. Yàlla na déet, moom Yàlla kat mooy joxe ku ko soob ca nam ko soobe, waaye nag ku mu jox daa bëgg mu jaamoo ko Yàlla. Ñu bari nag xamewuñ ko noona. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir walakinna akthara annaasi la ya'lamuun. Moo tax yonent bi ne boo gisee Yàlla jox jaam bi ci àdduna lu ne gàññ te moo gën a dëng xala, fa innama huwa istidraaj, ab jay, aw jay dong la, jay muy jayaxu. Kuy jayaxu nag léeg-léeg mu dur boppam foofu du ko tey, wala boog mën naa jayaxu sax ba daanu ci taal bi, taalum àdduna bi di tàkk. Léeg-léeg mu dal ndongol daal luy jàng, yor àlluwa gi naan mel ñëpp yuux, mu defe ne ñu defe ne mi ngi jàng te jàngut, fekk mi ngi nelaw ba ànd àlluwa gi daanu ci taal bi. Moo tax Yàlla na saa bu ngeen gisee borom barke te mooy alal, mu dem ba yëkkati ay wagg, fàtte na la ko Yàlla joxoon, fàtte na Yàlla joxe ak la tax mu jox ko. Waaye dañuy jékki-jékki rek loxo dem gémmiñ ñu naan lii nu mën a amee. Falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay, lu ne di jóge fu ne di ñëw, xatta ida farixu bima utu axadnahum baxtatan fa ida hum mublisun. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko tënkal ne bu ngeen demee ba mu jug jamono, ni ngeen di xàmmee taraanga ak barke, da nga gis ñor barke nga defee ne taraanga lañ yor, te fekk yoruñu taraanga, barke kese lañ yore. Cooc la ñuy dox ba fab aw nit lu ñu wax ñu ne dëgg la, te fekk la ñuy wax dara du ca dëgg. Léeg-léeg nga fekk koo xam ne que lu mu wax dëgg lay doon, mu wóor ko ne dëgg la, bokk yi di wax mu wóor ne li ngay wax dëgg la, nit ñi ne li muy wax du dëgg. Yàlla doxe na ci tukkal àdduna. Ab yonent day taxaw fii naan Yàlla nee na nee na nee na, ñu di ko sab, ñu di ko tifli, di ko xëpp suuf, mu wóor ko li muy wax dëgg la, ñu ne li muy wax dara du ci dëgg. Mu xëy xëy rek ne Yàlla gaa yaa ngi nii, maa ngi nii, loolu laa ci mënoon. Loo ci bëgg? Mu ne wan leen sa bopp bañ xam ne yow Yàlla li may wax dëgg la ci ñoom. Loolu nag Yàlla bu ñu fa àggagun, Yàlla bu ñu fa àggat sax lay wax, jamono weesoo woon na ko ci ab diggante. Moo tax nee na saa boo gisee fu mel noonu, ni ngay xàmmee borom barke ak borom teraanga mooy danañ jox kàddu koo xam ne kii taafih la. Taafih mooy ku soof rek, koo xam ne kii benn boroom xam-xam wax na ca lu bari, waaye ba ci gën a yéeme daal mooy léeg-léeg mu déglu koy wax koo xam ne du am soxla ca la muy wax, waaye kay wax a ko soof, te fekk moom moo gën a soof ñëpp. Léeg-léeg it boo gisee suñu borom di wax ne wa yad'u al insaanu bi sharri du'aahu bil xayr, saa bu nit ñi nekkee ci jàmm seenu safaan lay bëgg, moom dana jàmm ji daa yàgg, li kenn xamu ko, mën naa yëkkati kàddu yoo xam ne fi ne da cee juddoo. Bokk na ci melokaan taafe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su boobaa dañuy jox kàddu taafih boo xam ni barke dong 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 la yor, xaajut a jege fu teraanga nekk. Kon boog lu mat a xàmmee la, teraanga moom mooy taqwallah.
Inna akramakum, ki ëpp teraanga fa yéen fa Yàlla mooy aktharuhum taqwallah. Bokk yi nag, su fekkee bi may jeexale la, wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, la ko jiitu mooy wala tanabazu bil alqaabi. Nu mu ko waxeeti? Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab. Moomum lëm moom diw di lim ay askan, kooku it dem na bay bëgg a niroo ak boroom teraanga muy alal, muy taqwalla, boroom teraanga taqwalla, ak boroom barke muy alal kese. Am na koo xam ne dañ koo yëkkati ci askan ba mel ni benn, nga xool ko doo xam ba xam boroom teraanga la, doo ko xàmmee, wala boroom barke dong la. Askan nag am na solo lool, waaye bu njàngee la weesu ci mboorum yonent ya ak ña àndoon ak ñoom, danañ xam ne fii la diw bokk ak faa tekkiwul dara, rawate fa Yàlla. Suñu xoolee Seydina Ibrahima alayhi salaam, ci xeej ji suñu borom yi mag yi la bokk, nabiyun mursal la, bokk ci ulul azm. Kooka waajuram ba ko indi àdduna mas naa jàkkaarloog moom naa ko: yaa abati lima taabudu ma la yasmaa wala yubsir wala yughni anka shay'a. Xanaa booy lim askan moom da nga naan diw ko jur mooy baayam. Baayam boobee bu doomam jàkkaarloog moom naa ko bàyyi, waaw yow nooy jaamoo loo xam ne du dégg du gis? Ku du dégg du gis nag, li muy mën a jariñ kuy dégg di gis du bari, ndax mënut a déeyaaleeg moom, ndax du dégg. Te it bu réeree xamut fu mu jëm, mënu ko ne yoon waa nga ne lu mu koy jariñ dara. Banaa ko: yaa abat inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takuna li sheytaani waliya. Kooku bàyyam la, bàyyam boobu lu mu ko jariñ ci askanam? Mas na ko wax ne ko itam: atattaxidu asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin. Bàyyam ne ko ñi dañ ko fekke woon, inna wajadna abaana la abidi. Mu ne ko: laqad kuntum antum wa abaukum fi dalalin mubin. Kooku askanam wa amul benn njariñ, te moo ne bu doon amul sant, santu bàyyam woowee lay yore. Waaye bu ñu xoolee nit ci baay ak ndey lay jaar. Xool leen soxnas yonent bu ñuy wax Luut, nga xam ne Luut ab nabi la boo xam ne bii laa jub xocc, xamul def lu dul lu baax. Waaye xool leen soxnaam sax, xanaa bu ñuy lim aw askan kenn du si génn ndey ak baay. Kooko ñami jur, ñam jur lu ñuy tiitaroo ci seen yaay, daa taxawoon ci suñ kanam baay mi di yonent, di ko def lu ko naqari, di ko teg gàcce, di toroxal ay ganam saa su nekk ba àdduna tukki ca bis boobee. Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha. Kon ñooña yuruñ ndey ju ñuy tiitaroo. Waaye bu ñu xoolee kan mooy ni ci seen diggante muy boroom kër, baay ak soxna, mooy doom. Xool leen doomi Seydina Nuuxin alayhi salaam. Nuuxin moom Seydina Ibrahima ak Seydina Muhammad, Seydina Isa ak Muusa mooy juróom ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci taarix bopp diine. Moom la Yàlla doon wax yonent: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ñeent ña ko jiitu: Seydina Nuuxin, Ibrahim, Muusa, Isa. Seydina Nuuxin moom yi ba Yàlla naree lam nar ci addunaam sii ne yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa qula'i wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi. Nuuxin daa xool xool xool, gisul doom ci mbooloo mi, seen ko mu ànd ak ña ko soob ne nongu ci kaw doj wa. Gaal ga di tëmb ba tolloog doj wa, mu ne ko: yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'al kaafiriin. Xolob njuréel ba doom ji ne ko: sa'aawi ilaa jabalin ya'simuni min al-maa. Mu ne ko: laa aasima al-yawma min amrillah illa man rahim. Fa mu koy waxee fa la aw duus doxe seen diggante, gaal gi joow rek, mëntuñoo waxat ndax sorente nañu. Xolub yërmande ba topp ko ci doomam ja.
Te moo ne bu doon yor aw sant, santu bàyyam woowee la yor. Mu ne Yàlla: inna ibni min ahli, kee day sama doom la, xanaa xamu ne kee sama dooma. Moo tax mooy baayam wala maay mooy sama baay amul benn njariñ ci wàllu pas-pas. Xawma nag aada. Bam ne Yàlla: inna ibni min ahli, xam naa loo wax danga ko def, waaye nag sama dooma nekk ca mbooloo me. Inna ibni min ahli wa inna wa'daka la xaq wa anta ahkamul xaakimin. Qaala, moom suñu borom: yaa Nuux, innahu laysa min ahlik. Jotewu leen dara, pas-pas moo dox seen diggante, moo leen wutale. Danga ne noonu la, mu ne du noona, bàyyi ko gaaye kon te dem ak ñi nga mën a àndal. Kon foofa yëkkati ay wagg ci diw la jur wala diw ko jur amu fa njariñ. Li am njariñ mooy buñ ne diw mooy way juróom, nga fexe ba def lu ëpp la sa wajur defal. Fam ko yemale woon, soo fa yemee rek yàq nga ko. Ma delluwaat ci léeg-léeg nga dégg kuñ naan fa ko baayam bàyyi woon, su del si waatoon du soppi jataayam. Kon dafa toog, kooku doxut. Kon ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla leeral ko barke teraanga, bokkuñu te duñ mës a bokk. Nit ñi xamee ko am teraanga mooy ci gën a ragal Yàlla, dàq jaamu Yàlla, gën a sàmm, kooku moo am teraanga. Saa su nekk day am lu ne da koy jóge fu ne te du fu mu foogutoon sax. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Waaye nag ku am barke kese kese kese, saa bu xëyit wuti lam amoon ma ngay wàññi ko. Waaye noonu la ñàkke solo lool itam ku bëgg a mel ne ñoom ñaar, jaare ko ci diw ma jur wala diw ko jur kese kese. Diw ma jur, diw ko jur amul njariñ. Nit a ngi nii boroom këram di yonent, mu fetteer lu lànk. Askan bu ñu koy askanal ci kër diw la bàyyi ko, di ko xool ay gët, amulu ko njariñ. Nit a ngi nii baayam di bokk ci jeneen diine, moom muy ab jullit, Seydina Ibrahima. Kooka it ginnaaw bu doon am aw sant, santu baayam ma la yar, lu ñu joteeg baayam ba lu ñu ko cee tagge. Waaye Seydina Nuuhin alayhi salaam dooma ngi nii joo xam ne moom aw santam la yoroon. Ba musiba ñëwee, Yàlla da ko ne bokkut ci yow. Kon boog kenn ku nekk na xàmmee taraanga wuti ko, mooy taqwallah, sàmm. Waaye na xàmmee barke, xam ne seex lu wut kenn. Te léeg-léeg nit yor ko dina ca la ko neex, Yàlla yàkkamtiwul dara, da ko jay rek, bàyyi ko muy jayaxu rek, jayaxu nag mi ngi kookaa ngay nelaw, borom ngay nelaw. Waaye nag noonu la ñàkkee solo lool yëkkate ay wagg, xanaa xamu leen ma, mën a diw doomi diw ak diw. Sëñ Fallu Mbakke ne na woon doomi diw rakkal dong la kese. Te rakkal wax dëgg Yàlla palaa yi gën a baax ñu di ko wane ci màggal Tuubaa gii, ñu di ko jëfandikoo, rakkal bokk gu ca. Danañ jël diwam ga nag mii doomam di ko jëfandikoo, ndax moo ko ëpp njariñ. Kon kenn ku ci nekk mën na koo tàmbalee fa mu dëkk ak ñam bokkal, fexe ba lu baayam baax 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 mu fas ko yéenee gën, ndax gën naa yomb, gën a baax sa baay gën naa yomb fi mu toll nii. Am na ñoo xam ne seen baay ñaata at lañ ko jàpp, ñaata lañ ko téye. Kii sëriñ bi doon waxtaanee léegi muy Cheikhul Khadim, 30 at yu topp. Am na ci ay doomam yoo xam ne léeg-léeg leen daan gis, léeg-léeg. Am na ci ñoo xam ne bu leen gisee, bu leen masee gis, tollantiwu ko, tollantiwu ko. Kon boog koo xam ne jàppuñu la, waaju ñu laa jàpp, téyewuñu la, kenn waaju laa téye, fa sa bàyyi tolloon war nga koo weesu. Lu ko mooy di yëkkati ko ay wagg naan moo ma jur, moom aw santam laa yore kese kese kese. Yàlla na nu Yàlla wan dëgg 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 tañ nangu koo jëfandikoo, te wan ñu dëgg dëgg fu ak neen nekk, te dimbaloo ñu bañ mën koo moytu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.